Amma mbokk mi li mu wax ne dafa am ñoo xam ne dañuy woote woone borom bi tabaraka wa taala da leen a jox ay may yu toll ni képp kuy waliyu ci loxoom la Yàlla jaarale may ya nga xamante ne moom la la Yàlla di jox. Maanaam li Yàlla di jagleel wa awliyaullah yi mooy gaa yi Yàlla yi Yàlla tànnal boppam ngir seen ngëm Yàlla ak seen ragal Yàlla. Ñooñu ñépp Yàlla subhanahu wa taala mi ngi jaarale seeni may ci loxoom. Maanaam nit wax ne man Yàlla ma jagleel loolu. Ngir tontu loolu dañuy wax ne lu mel nii kenn ku ne mën na koo wax. Xanaa kay nit ki ñeme koo wax ak mu ñàkk koo ñeme, waaye nit ku ne mën naa wax lu mel nii. Tey ku toogoon tey jii sunu jonn Yàlla tey jii ku toogoon ne man maay ki nga xamante ne mboolem kuy waliyu ay say may ci sama loxo la ko Yàlla di jaarale. Bu boobaa nu ñuy def ak moom? Bu ko benn waay waxoon tey, boo ko weddee lépp lu tax nga weddi ko rek man ca lay sukkandiku ba képp ku ko mas a wax ak ku koy wax ba àddunay tukki bu ko waxee ma weddi ko. Lu tax? Ndaxte teguwul ci lu dul nit ki ñeme ko wax wax ko, waaye du firnde loo xam ne mooy tukkee ci alquran ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tayib, ki nga xamante ne moo wax loolu, saxaabatul kiram yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci awliyaa lañ bokk wala bokkuñu ci? La shakka ni ñooy yilimaani képp koo xamante ne waliyu nga. Waliyu nag buñ ko waxee, waxoon nañ ko ca ay jamono yi weesu yàggul, ne Yàlla ni mu firee waliyu mooy ku gëm Yàlla te ragal ko. Nit ñi nag dañoo wuute ci ngëm Yàlla ak ragal Yàlla, fuñ dañ ciy sutante. Nit ki lu ngëm yàllaam di gën a dëgër ak wilaayaam ci Yàlla di gën a feddliku, naka noonu ak ragal yàllaam. Lu ngëm Yàlla gi di gën a jëm suuf di lompañ, wilaayaam ak martabaam ci Yàlla di gën a wàcc. Kon ngëm Yàlla ak ragal Yàlla mooy wilaaya. Ala inna awliyaa Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Moom tuddee gaa yi Yàlla yi ñaari melokaan yooyu la leen jox, mooy ñi ragal Yàlla te gëm ko. Tolloowuñ nag ay daraja. Ñi ci gën a rëyle ay daraja mooy saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ku ñëw seen gannaaw daan ne bépp waliyu may yi la Yàlla di jox ci sama loxo la ko yàllay jaarale. Waaw, bala Yàlla bindagul nag, kooku benn la. Ñaareel bi mooy ndax da nga ëpp martaba saxaaba yi ba seeni may ñoom Yàlla di ko jaarale ci yow. Loolu defe naa ne jërul guddal, nettali ko doy na sëkk, delloo ko ngir xamle wuute goo xamante ne wuute na kook li Yàlla yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naka noonu comme li ñuy wax ne Yàlla dafay jagleel ñenn ci jaamam yi nga xam ne ñoom ñooy nekk xutbu, nga xam ne mboolem àdduna beeg nu muy doxee jamono bu ne am na koo xam ne mooy xutbu, am ñu cay teg ne xutbul xawsi, nga xam ne boo leen laajee loolu mooy lan, ñu ne mooy koo xam ne borom bi tabaraka wa taala mbir yi muy doxal ci àdduna bi yépp da koy teg ci loxoom. Taw bi wàcc, musiba yi wàcc, xéewal yi wàcc, lépp loo xam ne mooy am ci àdduna bi rek ñu ne Yàlla subhanahu wa taala da koy teg ci loxoom. Kon ana lan la Yàlla dese? Yàlla lii bu jëlee teg ko ci loxo mbindeef, nga xam ne loolu tegu ko woon sax ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xutbu googu ndax moo féete kaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam? Boo waxee ñu ne Yàllaa ko jagleel. Tayib, Yàlla da koo jagleel loo xam ne ci pouvoir loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ko woon ci diine ji. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day moom li ko Yàlla wax mooy qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Man de mënuluma sama bopp dara, mënumaa xëccal sama bopp njariñ, mënumaa jeñal sama bopp lor, lu dul loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala soob na ko ci man. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam li gaar doomu aadama ci ay nattu yu bal moo ci ëppale. Ashaddu nnaasi balaan al anbiya thumma al amthal fal amthal. Uhud keroog dañ koo xaañ ba deret ja sang ko, ñu damm bëñam, mu sonn lool ba keroog ba muy yéeg ceew xeer wa ak li génn ci moom ci deret, saa yu jàppee ngir yéeg day daal di rësaat daanu ngir ñàkk gum ñàkk deret ju baree bari, ba loolu tax mu ñàkk kàttan. Ba mu dem ba naan naka la nit ñii di nga xamante ne ñoom a xaañ nii, naka la ñuy texee, ñoom ñi ngi xaañ seenub yonent, ba Yàlla subhanahu wa taala yedd ko ca wax jooja alayhi salaatu wassalaam. Nga gis ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mbir yi Yàlla di doxal ci àdduna di bi tegu ko woon ci loxoom, waaye borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xamante ne ida arada shay'an innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun.
Mooy ki nga xamante ne bu bëggee dara rek dana na nekk mu loola daal di nekk. Waaye néewul ida arada shay'an da koy jox loxob jaam sàngam ngir kooka doxal mbir ya. Nañu jàng alquran ak sunna te bàyyi wax ci diine loo xam ne Yàlla ak yonent bi joxewuñ ci ndigal. Waaye nañu bàyyi ku wax lu mel noonu ñu daan ne ah kii kat ku baax la woon, kon bu waxee loolu rek noonu la, ñun ñoo déggi waxam, fa muy waxee fa ñuy déggee du benn, du noonu. Wallahu almustaan.